Jantal xawma lan lan ak lan ak kan lañ gën a jantal, kan lañ ëpp xam-xam di leen xuuxal. Ñoom xamuñu sax, nga baal ma, gisuñu sax lu ñu nar a gis. Ñun lu ñu gis, gisuñu ko sax, géntuñu ko sax gis. Mais day am ñoo xam ne bu ñuy wax sax da leen leer ne xoolal ñoom dañu vip. Wallaahi ci ñoom leer nañ dañu vip. Vip bi nag mun na doon lii, vip bi tam mun na doon lii, vip bi tam mun na doon lu ñu xamante nañu. Léegi nag dam leen di wax leen, yem leen fi ngeen nar a yem. Ku ci jéem a def lenn équipe nationale bi wala lenn benn jour, lu ma waxan rek loolu laay wax, billaahi nañ la tàggee. Ku ci jéem a def lenn, dama leen di wax leen, dafa am sëriñu nawetaan, am sëriñu championnat, am sëriñu professionnel. Man nee naa man duma sëriñ, man je suis un guide spirituel de la culture africaine, un guide spirituel de la culture africaine, comme ni ñu ko waxee, xalif culture Afrique. Léegi nag yéen yi jóg naan non, yéen ay jinne ngeen di gis ak ay rab ngeen di gis ak, yem leen foofu ak seen jinne ak seen rab yi, parce que gisu leen rab, xamu leen rab, ngeen di jouer théâtre. Finalement ñeen il faut ñu jël leen, jouer leen, dugal leen ci troupe bu Daaray Kocc wala beneen troupe, xaw ma Soleil Levant wala leen saa neex. Il faut nga recruter gars yi. Ah gars yi franchement tous xamuñu ko. Boo ma weddee na Bijou continuer rek di leen toroxal comme ni mu leen toroxalee noonu. Kenn xamul ndax ñenn ñi, nga baal ma, dañuy wax ak arrogance et puis nee nañ intellectuel bu mënul prononcer normal. Yow nga ne intellectuel nga. Ah gars yi imposteur lañu te incha Allah Coupe d'Afrique bi nii dina tax ñu téye seen làmmiñ. Joueurs yi du ñu dem jébbalu fenn, du ñu dem baalu fenn. Joueurs yi incha Allah ci kattanu borom bi dinañu jouer, di ngeen gis nañu sawaree te dinañu duma suñu adversaire doon Égypte dans le fair play nag ci kattanu borom bi. Coupe bi nag ñu indi ko fii ak jàmm. Cameroun ñu ne leen massa coono, ñu ne leen problème bi mooy dañu doon maanaam jéem a napp daal te xamuñu ni benn lañu, te xamuñu ne nag gis nga béy lu mu téye di ñam-ñami gaynde nee na tekk toog di ko xool. Ñun ay gaynde lañu, ay gaynde lañu. Neexu mënuñoo neex nag ñenn ñi, mënuñu neex hypocrite yi, déedéet. Ñitu Yàlla ñi la ñu mën a, maanaam ñitu Yàlla yi ak nit ñu dëggu ñi la ñu mën a wax lu ñuy wax mu dugg seen biir xol. Mais nit koo xam ne dafa hypocrite, dafa soxor, dafa iñaan, bu ñu waxee xolam du ko mën a nangu parce que xelam du ko mën a nangu. Il faut muy indi défi. Gars yi mën na leen mbaa xol yaa ngi sedd, na xol yi sedd ci kattanu borom bi. Sénégal dina jouer ak fair play, ak professionnalisme, ak xadar, ak xadar, xadaru gaynde. Wallaahi di ngeen gis boy yi dañuy sawar, dañuy jóge xadar won naari ni bu mu njaam gi dagg na, bu mu njaam gi dagg na bu yàgg-yàgg. Kenn dootul dem ci dëkk naar, naar di la xool di tufli, loolu dootul am. Il faut ñu woon leen ni fii joueurs yi partagé leen, joueurs yi déggaat. Dama bëgg joueurs yi dégg ni buumu njaam gi ñoom ñoo koy dagg tey ci naar yi. Dootoo demeti Mauritanie wala Algérie wala Égypte wala feneen ci dëkk naar, naar di la xool di la xeeb. Dañ leen di duma. Wallaahi commencé naa ko ci bois sacré yi, commencé naa ko ci bois sacré yi. Wallaahi dañ leen di duma. Te it nag duma yu leer naññ lay doon. Kenn képp ku ne ci yéen joueurs yi, comme ni mu ko waxee, ab soldat la. Man maa leen wax ni tul ngeen làmmiñ, tul ngeen bët gu ñaw, tul ngeen koo xam ne mu ngi leen di njëbër, tul ngeen koo xam ne mu ngi leen di xaatim. Lenn mënu leen def lenn. Yaa leen dàq football gars yi, parce que démb équipe bi ngeen dóor toroxal, toroxal na Cameroun, mais après gars yi ñoo bàyyeeku. Léegi nag équipe boobu ngeen dóor bu doon dee football tey Égypte day toroxal si Égypte. Moo tax ma ne amul xeeb. Gars yi boo la ñëwee xolo naar yi. Léegi ni ngeen defee nii naar yi, man tam noonu laay cawee gars yi. Gars yi borom làmmiñ ni ñi di wax waxeet ba pare di jéem a defaraat, di jéem jeqal. Bu ñu xamee le ministre de sport, ñun suñu yoon newu ci. Moom dafa xam man yan kilifa laa xam man. Ñoom dañu xam man yan kilifa laa xam. Est-ce que dinaa toog di woo seen tur? Nañu yem. Sëriñ day am sutura. Ñaan kuy ñaanal nit ñi da ngay am sutura, kuy faj nit ñi da ngay am sutura. Nee naa leen ku fi ñëw pour ñu ñaanal la, dañ lay ñaanal ak sutura ak njekk ak teraanga. Goo ñëwee fi tam ñu faj la, dañ lay faj ak sutura ak njekk ak teraanga. Mais nga ne sëriñ nga yër sa làmmiñ la tari, làmmiñ la yor moo tax mu am temps gu muy waxee. Ñoom ñëpp làmmiñ lañ yor moo tax ñu am temps gu ñu waxee. Ku ci ne ci ñoom boo leen yóbboo, mais ñi dee rus sax naan non, même bi ma yóbboo vaar amul problème. Nga xam ne amuñu kersa, dañuy dox seen maayen ñooñu. Wallaahi du ñu ay sëriñ, ay imposteur lañu. Pare naa ci gars yi, ma ne leen na xol yi géef.
Man awma pression, bu leen am pression gars yi. Wallahi match bi dañ ko gagné d'avance. Partagé leen vidéo bi gars yi ngir Yàlla.